Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam te may assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttali ak yéen wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu téere bii di Riyaadu Saalihiin. Buntub tey bi ñu war a tàmbalee ci mer te sunu borom subhanahu wa taala tax. Bunt yee ñu weesu woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñu doon tere mer, waaye mer mi ñu doon tere mooy mer moo xam ne dafa jëm ci sunu jëmm, ci sunuy jëmmi bopp, maanaam ñu def la dara wala ñu wax la dara nga di ko mer. Loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere ngir bëgg ñu am jikko ju rafet, ndax ñàkk a mer ci yu mel noonu day taxa am jikko ju rafet. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon ci ñun, moo tax mu ñuy tere woon, mu tere woon ñu mer moomu. Waaye mer mii nag ñuy waxtaane mooy mer moo xam ne dañoo xotti war may sunu borom subhaanahu wa taala, maanaam loo xam ne sunu borom da ko wormaal, lii bu ko kenn laal, nit ñëw laal ko, loola boo ko xamee da nga caa war a mer, da nga caa war a mer. Wala ñu xotti war may lislaam, boo ko xamee da nga caa war a mer. Kon mer moomu la ñuy jàngale tey ak a fàttale, waaye ak it itam dimbali diine, maanaam dimbali diine. Sun borom subhaanahu wa taala dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy màggal li sun borom subhaanahu wa taala wormaal, loolu de képp ku koy def xamal ne mooy lu gën ci yow, te it moo gën itam fa sunu borom subhaanahu wa taala. Xamal ne sunu borom subhaanahu wa taala dina la ko fay. Mu wax itam ne bu ngeen dimbalee sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom subhaanahu wa taala dina leen dëgëral ba kenn du leen mën a daaneel. Maanaam bu ngeen ni ñuy dimbalee Yàlla nag mooy dimbali diine, fexe ba diine taxaw, fexe ba diine itam sampu. Jële nañ ci Abi Mas'ud Uqbatu bni Amrin radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis benn waay bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne ko man de damay yeex a julli suba gi, maanaam damay yeex a ñëw ci jàkka ji, ndax kat ki ñuy jiite moom rakkaay day gudd lool, loolu daal tax na may léeg-léeg may yeexamtalu ngir bañ a fekke julli gi yëpp, ndax da koy guddal. Bi waxee loolu, Abi Mas'ud nee na mosumaa gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu mer keroog ci waareem, mer mu mel nii nga xam ne moom la mer keroog. Nee na bi mu dajalee nit ñi nag ba nit ñi ñëw, mu ne yéen nit ñi wala yéen imaam yi, am na ci ñoo xam ne dañuy dawloo nit ñi, dañuy tax nit ñi di tàyyel ci julli gi. Képp kuy jiite ci yéen na diggu doomu, bu mu baral ba mu bar ba ëpp, waaye itam bu mu ko diibal ba muy diib, ndax kat ñi ci seen ginnaaw am na ci ñoo xam ne ay mag lañ yoo xam ne mënuñu taxawaay bu yàgg, am na ci ñoo xam ne itam ay xale lañ, maanaam xelum xale daf leen di gaaw a dugg, am na ci ñoo xam ne itam boroomi aajo lañ, maanaam dañuy am aajo yoo xam ne moom la ñu war a doxi. Kon bu leen di guddal seen julli, de nay diggu doomu rek. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis mas naa ñëw ci néegam. Ci biir néeg bi nag nee na daf ci am benn ruq boo xam ne dafa am benn rideau bu mu fa defoon, am lu mu fa doon làqe, xëy na bëggul woon ku ko gis, mu am benn rideau bu mu fa jaarale. Waaye nag rideau ba dafa doon rideau boo xam ne dafa am ay dessin loo xam ne dafa am ruu, dessin yoo xam ne lu am ruu moo ca nekk. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee ci néeg bi gis ko rek, daf ko jël rek xotti ko, daal di cay mer lool, ne ko yow Aïcha, xanaa xamoo ne ñi gën a metti mbugal ëllëg yomal xiyaam Mooy ñi nga xam ne dañuy jéem a toppandoo Yàlla naan dañuy dessin mbindeef, maanaam da nga xam ne dañuy jéem a dessin xar wala dañuy jéem a dessin loo xam ne dafa am ruu, wala ñuy jéem a defar statue boo xam ne day taxaw am takk ndeer.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Jërë ngeen jëf.
Nee na ëllëg ñooñu ci ñiy gën a metti mbugal ëllëg yawmal qiyaam ci la ñu bokk.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art Prod TV.
Su ko defee dessin nag liñ ciy tere mooy loo xam ne dafa am ruu, comme ni ñu waxoon léegi, xar wala nag wala nit wala loo xam ne rek am na ruu, loolu dañ koy tere.
Jërë ngeen jëf.
Waaye bu dee loo xam ne amul ruu, lu ci mel ni ngay dessin ab oto wala ngay dessin ab welo
Ngir ngeen di mën di jot abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
yu mel noonu, yooyu kenn terewu ko. Bu fekkente ne photo nag, photo moom maye nañ ko, ndax photo day mel ne jumtukaay boo xam ne rek da nga koo jël génnee li nga xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala créé.
cloche de dara doo leen rawati suñu
Nekkul ne yow da ngaa créé nit, waaye yow li suñu borom créé rek loolu nga wanewaat.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, ni mooy Bichri pare ngeen activé cloche de bu ko defee suñu vidéo.
Maanaam comme nit ki taxaw nga photo ko, jox ko photo bi nga xam ne jëmmam rek la, loolu dara newu ci, araamul. Sew-sew bi ci nekk rek lenn la, mooy ki ngay photo ci ban melokaan nga koy photo. Lu ci mel ne bu fekkente ne jigéen la nga xam ne solowul nam war a solo, nga photo ko, photo bi génn am ci loo xam ne nit waru koo gis, lu ci mel ni ab dënnam ma ngay feeñ, wala lenn ci partie yi nga xam ne dafa bokk ci moom te tam war koo nëbbu te nëbbu ko, photo yooyu moom dafay araam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Prod TV, pare ngeen notification, bu ko defee ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, xamante ni mooy Bichri Art Prod, activé cloche de
Te it yow mi ko photo itam, bu photo yi tasaaroo, képp ku ko xool ba am ci bàkkaar, yow it da nga ciy am bàkkaar.
doo leen rawati suñu vidéo.
Kon loolu rek moo araam ci photo, maanaam photo boo xam ne bu génnee ñi koy xool mën nañ cee jëlee bàkkaar, boobu photo moom dafa araam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art Prod TV, activé cloche de notification, dara doo leen rawati suñu vidéo.
Boobu photo dafa araam, moo xam ci këyit lay nekk, moo xam ci journal lay nekk, moo xam ci computer lay nekk, moo xam ci téléphone ak fu mën a nekk rek. Bépp photo boo xam ne daal boo ko xoolee ñu ne la lii waroo koo xool, boobu photo dafa araam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga Prod TV, cloche de notification.
Waaye bu dul lool rek, bu dee jigéen koo xam ne moom solo na nam war a solo moom, nga photo ko, yow photokat bi loolu moom mën naa bañ a araam ci yow. Wallahu a'lam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
Ba tey jële nañ ci Aïcha moomu radiyallahu taala anha, mu ne waa Qurayshin de dafa amoon benn jigéen boo xam ne dafa bokkoon ci Maxsumiya,
dara doo leen Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art
dafa masoon a sàcc nag moom jigéen jooju. Waaye waa Qurayshin dafa mel ne dañoo bañoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def li war ci moom, maanaam àtte yi nga xam ne moo war ci ku sàcc.
dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Xëy na dafa doon borom daraja wala mu doon boromub taar.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo
Nee na ñu ne waaw, kan moo koy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba du def lim war a def ci moom?
Bichri Art Prod notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ñu ne ah, nañ wax ak Usaama rek ba xam, moom de yonent bi sopp na ko lool. Baayam tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo soppoon moom Usaama, muy Zayd, Usaama ibnu Zayd la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art Prod TV, bu leen pare ngeen
Bi mu ñëwee moom Usaama wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, dangaa bëgg a tinu koo xam ne dafa xëtt war may sunu borom subhanahu wa taala.
Jërë ngeen. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art Prod, pare ngeen activé cloche bu ko defee rawati suñu vidéo.
Sunu borom subhanahu wa taala digg ne nañ def ci lii moom, yow nga bëgg ñu baal ko. Daane ko déedéet, loolu mënta nekk.
Jërë ngeen jëf.
Daa di woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit ñëpp ñëw, mu xutba, taxawal xutba, waar leen ne leen maa ngi leen di xamal ne bokk na ci la alagoon ñi leen jiitu woon mooy lu mel nii, mooy bu fekkente ne koo xam ne dafa bokk ci famille bu ñuy wormaal wala famille bu tedd, bu fekkente ne dafa def loo xam ne yoon dafa war a dal ci kawam, ñu nës nësal ko bàyyi mu sedd.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen ni mooy Bichri cloche de notification, bu ko defee rawati suñu vidéo. Jërë ngeen. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nga xamante ni mooy Bichri Art, ngeen activé cloche de notification, rawati suñu vidéo.
Bu dee ab baadoolo nag moo def, ñu taxawal àtte ba ca moom.
Jërë ngeen jëf.
Nee na lii bokk na ci li nga xam ne moo alag ña leen jiitu woon.
Ngir ngeen di mën di jot suñu
Daan na leen maa ngi leen di waatal ci sunu boroom subhanahu wa taala ne Fatima mii nga xam ne mooy sama doom, bu sàccoon
TV, bu leen pare ngeen dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
ma dagg ab loxoom, bu sàccoon ma dagg ab loxoom. Xadis boobu mutafaqun alayhi la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga
Kon àtte bi Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ci ñépp la waale, maanaam moo xam ki am daraja la, moo xam itam ki ñàkk daraja la.
bu leen pare ngeen activé cloche bu leen dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Wallahu a'lam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen
Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu gis aw tiflit ci penku jàkka ji, maanaam ci biir jàkka ji waaye ci penku bi mu gis fa aw tiflit.
bu leen pare ngeen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko gisee mer lool, xam ne lii daal ñàkk teggin dëgg la diggante jaam bi ak boromam.
bu leen cloche suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Yonente bi daal di jug, daal di jël loxoom dindi ko, daal di dem sànni.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné
Bi mu noppee daal di wax ak nit ñi ne leen xanaa xamu leen ne yéen waxtu wu ngeen taxawee di julli da ngeen di deeyaaleeg suñu borom subhanahu wa taala, Te xamu leen ne déeyaale gi ngeen di déeyaale ak seen borom subhanahu wa taala, yéen a ngi jublu xibla.
cloche de notification, rawati suñu vidéo. Jërë ngeen.
Kon xibla boobu war ngeen koo wormaal ba kenn waru cee tifli. Daan ne képp ku bëgg a tifli nag te nekk ci biir jàkka ji, boo bëggee tifli man ngaa tifli ci sa wetu ndeyjoor, wala nga tifli ci sa càmmooñ, wala nga ci sa càmmooñ, wala sax nga tifli ci sa kaala wala sa loxo mbubb wala dara. Waaye jàkkaarloog penku bi di tifli nekk ci biir jàkka ji, loolu moom boo kenn defati, loolu ñàkk teggin la dëgg sa diggante ak sa borom. Su ko defee tifli sa càmmoñ nag wala sa ndeyjoor, bu fekkente ne yaa ngi ci biir julli moom doo ko def. Bu fekkee yaa ngi ci biir julli, liñ la may boo bëggee tifli te mënta ñàkk ba mënta ñàkk, liñ la may mooy nga def ko nii ci sa mbubb, maanaam ci kaala gi nga kaala woo rek nga tifli foofu. Te booy tifli itam mu bañ a am kàddu, booy tifli mu bañ a am kàddu, loolu moom lañ digle. Wallahu alam. Kon bunt boobu guddul, bunt boobu foofu la yam. Ñu teg ci buntu ñi nga xam ne ñoo jiite, maanaam kilifa yi, président yeeg ña ci aju, ñeewante gi ñu war a ñeewante ñiñ jiite, ak sàmm gi ñu leen war a sàmm, kaaraange gi ñu leen war a amal, ak itam bañ leen a wor ci seeni wax, waaye ak itam bañ a tar ci seen digganteek ñoom, waaye ak itam di masla bañ, maanaam bañ a neenal seeni masla, ak itam bañ a sàggane itam seeni aajo ak seeni xalaat. Kon bunt bi président yi ñoo ko moom. Sunu borom subhanahu wa taala dafa digaloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu suufe, maanaam mu wàccee boppam, comme dafa jiite woon ay nit, daf ko digaloon mu wàccee boppam ba mën a xam nit ñi seeni soxla ak seeni jafe-jafe ba mën leen koo fajal. Sunu borom subhanahu wa taala itam digle lool itam ak maandu ak rafetal, rawatina ci ñi nga xam ne dañoo jiite. Jële nañ ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhu mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne kenn ku nekk ci yéen na xam ne ab sàmm la. Kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Kam ca jiite, kam njëkk a tudd mooy imam. Imam mooy koo xam ne dafa jiite mbooloo. Imam boo xam ne dafa jiite mbooloo wala président bi moom la ci jiital. Nee na kooku ab sàmm la, te it bu ëllëgee yomal xiyaam sunu boroom subhanahu wa taala dina ko laaj la mu doon sàmm. Naka noonu itam képp koo xam ne père de famille nga, maanaam samp nga kër am ñoo yilif, xamal ne itam ab sàmm nga, te it bu ëllëgee yomal xiyaam sunu boroom subhanahu wa taala dina la laaj lan nga doon sàmm. Naka noonu itam jigéen ji nga xam ne itam dafay sëy ci kër boroom këram, moom it na xam ne ab sàmm la, bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala dina ko laaj ndax la ko waroon digganteem ak boroom këram mataloon na ko wala déet. Naka noonu itam mbindaan mi nga xam ne itam dafay liggéey ci kër gi itam, moom it na xam ne ab sàmm la, bu ëllëgee dinañ ko laaj ndax liggéey ba mu daan liggéeyee ak ab sangam ndax awale woon na ko ci yoon, ndax daawul sàcc xaalisam wala daawul nangam ak nangam. Moom it na bàyyi xel loolu, ëllëg des na ko laaj. Kon kenn ku nekk ci yéen na xam ne ab sàmm la, te it dees na ko laaj la mu doon sàmm. Xadis boobu mutafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Yaala Maqil ibni Yasaar radiyallahu taala anhu mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn jaam boo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala daf la sàmmloo dara nga faatu, waaye bi nga faatoo ñu xool ne yow lala suñ boroom subhanahu wa taala doon sàmmloo te mooy jiite ga nga jiite woon nit ñi lépp ci ay wor ak yi tappale rek nga ko tegoon. Nee na bépp njiit boo xam ne noonu la mel, nee na na xam ne ëllëg suñu boroom subhanahu wa taala dina araamal ci moom àjjana, dina araamal ci moom àjjana. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ci beneen riwaaya sax da waxuñu da koy xañ àjjana, waaye dañ ne xetuk àjjana sax du ko xeeñ, lam yajid raihatal janna, moom la riwaaya boobu wax. Bu dee riwaaya Muslim moom dafa wax ne amul benn njiit boo xam ne dafa féetewoo mbiri jullit ñi, waaye nag farluwul ci ñoom, maanaam daf leen a sàggane te it du leen laa biire, maanaam daal nam jiitee nit ña jaarul ci yoon. Nee na bépp njiit boo xam ne mel na noonu de, bu ëllëgee yomal xiyaam itam ñam jiite woon bu ñuy dem àjjana moom dañ koy seppi, dañ naan ko kaay.
Moom du bokk ci ñoom ci ñay dem àjjana, wal xiyaas billah.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba tey jële nañ ci Aisha radiyallahu taala anha, mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis ci biir néegam muy ñaan sunu borom subhanahu wa taala.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Lan la ko doon ñaan?
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Mooy yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, képp koo xam ne danga koo dénk dara ci sama xeet wi, muy président, muy njiit, muy xalifa, muy jiite, waaye nag dafa tar lool ca ña muy jiite, maanaam yërëmu leen.
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee
Yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga taral ci kawam ëllëg yawmal xiyaam, wal xiyaas billah.
ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Daane yëkkatiwaat loxoom daan ne yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, képp koo xam ne dañ koo fal dara ci sama xeet wii, mu jiite dara ci jullit ñi, président wala lu mën a doon, waaye mu ñeewante ñam jiite, yow Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga ñeewante ko ëllëg yowmal xiyaam, defal ko sa yërmande ëllëg yowmal xiyaam.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon njiit wërta taral ci ñamu jiite, waaye dafa war a diggu doomu, wala boog dafa war a nooy, dafa war a am ñeewante ci ñi nga xam ne ñoom la jiite, ba ñeme ko, ba man koo wax seeni soxla, ba mën leen koo fajal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa banu Israila de ñoom suñ boroom subhanahu wa taala daana leen yónnee ay yónnente.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Bu yónnente yooyee ñëwee digal leen lañ leen war a digal ba seen faatu jot ñu faatu, suñ boroom yónnee waat leen beneen.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaye yéen sama xeet wi nag xam leen ne ginnaaw man beneen yónnente du am, ginnaaw man beneen yónnente du am.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Waaye nag sama ginnaaw dana am ay xalifa, xalifa yu bari sax, dina am ay xalifa yu bari yu nekk sama ginnaaw.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bi mu waxee loolu ñu ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo ñuy digal suñu digganteeg xalifa yooyu ngay bàyyi sa ginnaaw?
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Mu ne leen mooy na ngeen fexe di jaayante ak ñoom.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ku ngeen jaayanteel bu faatoo ka ca sës na ngeen jaayante ak moom.
Jërë ngeen jëf.
Te it ngeen jox leen itam seen àq, maanaam seen njiit yi, seen xalifa yi, na ngeen leen jox àq, àq ji war ci ñoom na ngeen leen jox, te na ngeen leen wormaal, na ngeen leen fonk, na ngeen déglu itam seeni ndigal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Te it àq ji nga xam ne ñoom dañ leen koo ameel, ñu war leen koo jox, ngeen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñoom ñu mën leen a jox àq jooju.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Daan ne nag
Jërë ngeen jëf.
ngeen bàyyi leen ak suñu borom subhanahu wa taala nag la ñuy def, te mooy jiite gañ leen jiite, loolu moom seen diggante ak seen borom la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Bu ëllëgee suñu borom dana leen ko laaj, comme xadis bi ñu weesu woon léegi, ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Xadis boobu muttafaqun alayhi la.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey jële nañ ci ku ñuy wax Haid Ibnu Amrin radiyallahu taala anhu, dafa am bis mu ñëw ci ku ñuy wax Ubaydillah Ibnu Ziyad, doonoon ku doy waar.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ibnu Ziyad doonoon ku doy waar.
Jërë ngeen jëf.
Bi mu ñëwee ci moom doon ko fàttali wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ay sama doom, moytul, man de dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne ki gën a bon ci président yi, ki gën a bon ci njiit yi mooy koo xam ne dafay dammate aw xeetam, maanaam yërëmul aw xeetam daal,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
amul ci ñoom yërmande.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Te it maa ngi lay wattandikuloo nga bokk ca ñoom.
Jërë ngeen jëf.
Bi mu ko waxee loolu sax Ibnu Ziyad am na tontu bu mu ko tontu woon, tontu xeebel bu doy waar. Hadis boobu muttafaqun alayhi la.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey jële nañ ci Abi Maryam radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am bis mu ñëw ci ku ñuy wax Muawiya, doonoon na buurub jullit,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ne ko man de déggoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne suñu boroom subhanahu wa taala daf koo faral dara ci diine ji, mu am lu mu féetewoo ci mbiri jullit ñi,
Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ba noppi mu leen di tëju, du recevoir kenn,
Jërë ngeen jëf.
du xamul sax seeni aajo ak seeni soxla ak seenu ñàkk ba mën leen a dimbali. Nee na dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu ëllëgee yawmal xiyaam de suñu boroom subhanahu wa taala da koy tëju, moom tamit
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
da koy tëju, te it du wuyu tamit ak ñaanam.
Jërë ngeen jëf.
Bi mu waxee loolu ci la Muawiya door a wutee koo xam ne nag day koy doxale digganteem ak nit ñi, lu mel ne bëkk néeg nga xam ne mooy xam soxlay nit ñi di ko mën a àggee ba mën leen koo fajal. Hadis boobu Abu Daawud moo ko nettali ak Tirmisi. Ba tey bunt boobu foofu la yam, waaye ba tey itam jeexul, ndax beneen bunt bi mu ci topp itam ci wàllu président yi la jëm itam, te mooy président boo xam ne dafa maandu. Kon président bee ñu doon wax mooy ñi nga xam ne dañoo jaarul yoon. Bii nag mooy ngëneelu ñi nga xam ne dañoo jaar yoon. Sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ne wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin, maanaam na ngeen jub ndax sunu borom dafa bëgg lool ñi nga xam ne dañoo jub, rawatina njiit yu jub yi. Jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na juróom ñaara ngi nii ñoo xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala da leen di keral. Maanaam bu ëllëgee sunu borom subhanahu wa taala da leen di keral. Ëllëg yomal xiyaam bu sunu borom subhanahu wa taala wàccee jant bi ba mu tiim bopp nit ñi, am na ci ker yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala dana ko am ñu mu ko keralee. Juróom ñaar ñii nag ci lañ bokk. Juróom ñaar ñi ñuy bëgg a lim ci lañ bokk. Juróom ñaar ñooñu nag ka ca jiitu mooy imam bu maandu, maanaam njiit lu maandu, président bu maandu moo ca jiitu. Président bu maandoo ëllëg yomal xiyaam la jant bay metti metti ak la muy tar-tar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ca bokk, ndax suñu borom moo koy wàcceel ker ba mu tiim ko ba jant bi du ko gaañ. Ak kan? Ak waxambaane woo xam ne dafa juddu rek waaye jaarul ci li ñuy wax ak waxambaane, maanaam jaarul ci ak boy disco, jaarul ci yu baree bare yi nga xam ne xëy na waxambaane yi dañ ciy jaar, maanaam dafa judd rek dëgmal suñu borom subhanahu wa taala, ni mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, ci yoonu Yàlla rek lañ ko xam. Nee na kooku itam bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala daf koy keral moom it ba du yëg tàngoor bi. Ak kan? Ak koo xam ne xolam daf koo aj ci jàkka, daf koo aj ci jàkka, maanaam bu jullee tisbaar rek balaa bu delloo ma ngay xalaat nan lay defaat ba tàkkusaan jot rek ba mën a delluwaat, maanaam ku bëgg jàkka rek ci gàttal. Ak ñaar ñoo xam ne itam dañoo bëggante te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax, nga xam ne seenug tàqalikook seenug daje lépp rek Yàllaay tax. Ak jëmm joo xam ne itam jigéen daf ko woo ci boppam, jigéen ju rafet lool ba pare am daraja. Nee na mu ne ko man dama ragal Yàlla, du ma séq ak yow ak njaaloo. Kooku itam jëf jooju suñu borom subhanahu wa taala daf ciy bég ba bu ëllëgee yomal xiyaam daf koy keral, daf koy keral. Bis ba nga xam ne ker amu fa lu dul keruk suñu borom subhanahu wa taala, moom daf koy keral moom. Ak jëmm joo xam ne dafay saraxe, waaye li muy saraxe daf cay dàq ngistal, maanaam bëggul daray ngistal, daf koy nëbb ba kenn du ko xam, maanaam day joxe alalam daal waaye daf koy nëbb, bëggut a siiw. Nga xam ne dañ koy misaalee sax li muy joxe, li ndeyjoor bi joxe càmmoñ bi du ko yëg, càmmoñ du yëg ci zaahir, waaye liñ bëgg a wax rek mooy daf koy nëbbu rek, nëbbu goo xam ne nëbbu gu tar la, nga xam ne bëggut a siiw. Ak koo xam ne itam dafa wéet di xalaat sunu borom subhanahu wa taala digganteem ak boroomam ba ay rangooñam génn. Ki nga xam ne dafa toog wéet di xalaat digganteem ak boroomam ba ay rangooñam génn, kooku sunu borom subhanahu wa taala bu ëllëgee yomal xiyaam daf koy fegal tàngooru jant ba ak metit wa, nga xam ne daf koy keral. Jooy gi nag mooy jooy goo xam ne nit ki dafa wéet di xalaat digganteem ak boroomam ba jooy. Bokkut ak koo xam ne nag dafa gis nit ñiy jooy rek moom mu jooy. Am na ñoo xam ne mënuñoo gis kuy jooy, buñ gisee kuy jooy rek ñoom it seeni rangoñ day daal di génn. Waaye gi nag moom mooy yow da ngaa toog wéet di xalaat di xalaat di xalaat ba xalaat yi ëpp la doole, say rangoñ di tuuru ngir sa borom subhanahu wa taala. Loolu lu kawe la. Hadis boobu mutafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abdullah ibn Amr radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne dañoo jub daal bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala gàngu naa yem leen di defaral, maanaam minbar yi ñuy toog ñoom leer la ko suñu borom subhanahu wa taala defaree. Mooy ñi nga xam ne dañoo maandu ci seeni atte, ci mooy ñi nga xam ne dañ leen a jiite woon, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam xalifa la, moo xam ku mën a doon, waaye la ko suñu borom subhanahu wa taala dénkoon mu jiite ko daf caa maandu. Nee na bu ëllëgee ñooñu ay manabir, maanaam ay gàngunaay, ay toogukaay yoo xam ne Min ba leer lay doon ci la moom la leen suñu borom subhanahu wa taala di waajale. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Awf ibn Malik radiyallahu taala anhu, mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bis mu ne ki gën ci seeni njiit, maanaam ki gën ci njiit yi, mooy njiit loo xam ne dafa bëgg peuple am, waaye peuple bi itam bëgg ko, fu mu toll itam di ñaanal ñim jiite lu baax, waaye ñim jiite itam fu ñu toll di ko ñaanal lu baax. Nee na kooku daal, président boobu daal mooy président bi gën ci président yi. Waaye président bi gën a bon ci président yi nag mooy président boo xam ne ñim jiite bëgguñu mu jiite leen, nga xam ne dañoo mer lool ci moom, ci ak nekkam, waaye moom président bi itam mu mer lool ci ne waa peuple bi doxalee ak moom. Ñoom tamit ñu koy rëbb, ñoom peuple bi di ko rëbb, waaye moom it mu leen di rëbb. Nee nañ kooku mooy ki président bi gën a bon ci président yi, njiit li gën a bon ci njiit yi. Bi mu waxee loolu ñu ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kon ñun du ñu toog rek faste loxo bañ a jaayante ak ñoom, bañ a séq ak ñoom dara? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet. Am na boo xam ne sax bu ma jumul dafa mel ne ndax duñu xare ak ñoom la indi woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen déedéet, li feek ñoom ñi ngi wane ne ay jullit lañ, ñi ngi julli, bu leen jéem a jëflante ak ñoom. Li feek ñi ngi wane ne ay jullit lañ rek, bu leen jéem di jëflante ak ñoom, bàyyi leen rek, suñu borom dina leen fi jële, indil leen yeneen président yu baax. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Iyaad ibn Imar radiyallahu taala anhu, mu ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett ngi nii ñoo xam ne ci waa àjjana lañ bokk. Ñett ngi nii daal ñoo xam ne waa àjjana lañ. Ñett ñooñu nag bokk na ci buur boo xam ne dafa jub, maanaam président bu jub. Président bu jub kooku ñu taw feexal la. Nee na kooku kenn la ci ñett ñi nga xam ne ñooy dem àjjana. Ak kan? Ak jëmm joo xam ne dafa bari yërmande ba pare itam woyof xol, maanaam ñeewante itam képp koo xam ne mbokkam nga, maanaam dafay am ñeewante ci yow, waaye am ñeewante itam ci mboolem jullit ñi yëpp, maanaam koo xam ne daal du tar ci digganteem ak mbokkam, du tar itam ci digganteem ak ay mbokki jullitam, maanaam ku sedd rek ci digganteem ñëpp. Ak kan? Ak koo xam ne dafa yor ak njaboot, maanaam suñu borom daf ko may njaboot, mu bari njaboot lool, waaye nag lim bari bari ak njaboot taxu ko mu doyloo li mu am, amuk fegu ba du wër di laaj kenn. Nga xam ne doylu na ci boppam daal, lim am mi ngi koy dundeeku njabootam, njaboot gu bari gi jiitaluñ ko ba tax muy wër di laaj. Nee na kooku itam kenn la ci ñett ñi nga xam ne ñooy dem àjjana. Kon bunt boobu foofu la yam, tombanteeg itam fi ñuy tëjee jataay bi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala may ñu ak dégg ak topp bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje ci beneen altine insha allah ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.